Digganteem ak waa Pikine, waaye ci digganteem ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy magu Pikine yi, ñi nga xamante ne tey am na ci ñoo xam ne ñaxtu nañ ne dese nañoo gis seen bopp ci combat am bi génn, ndax xëy na Ama woowu leen ci wetam wala waxul ak ñoom, ñoom itam ñu seetaan ko. Tey su fekkoon am na conseil boo xamante ne danga ko koy jox en tant que sa doom ak itam comme wëllëre bi nga xamante ne sekk nga ko ak waajuram, lan lay doon, papa?
Jërëjëf. Ama xale la, ki war a yaatal mooy Souleymane Balde, Jules Balde mi magam, nga xam ne ñoo bokk Falaye Balde ñoom ñaar. Xale yi jël seen bopp ak seeni tànk ak seen yaram yëpp jox ko, ne ko yaay sunu kilifa, moo war na ubbi. Mais entraîneur la, mais mystiquement moo tey moo res mystique bi, moo res entraînement yi, moo res lépp. Loolu mu res nag, duñ la jox dara nga ne lii maa ko moom, kenn du ci bokk. Da nga koy ubbi yaatal ko, parce que am na boroomi xam-xam yoo xam ne buñ la daree liñ lay wax muy ay conseil, parce que bëri bi dimanche, bu fekkoon ne Ama Baldé am na ay conseil, bi mu pied droit lay jiital, kële di jiital pied gauche. Te Modou Lo yàgg naa wax ne dafa aay ci pied droit, parce que li tax mu aay ci pied droit, heure bu ngeen buñ ne far da lay doxloo ci loxo ndijoor bi. Heure boo doxee ci loxo ndijoor bi, mu kor la loxo càmmoñ bi, bàcc la loxo gauche. Loolu daf ko mane. Waaw, loolu stratégie la boo xam ne daf Yàlla ko may mu mane ko. Gëdd naa la ak pied droit, dàq la, nga daw ñaari pas ñett, damay taxaw. Léegi nag damay taxaw di la déglu ba xam yow looy def. Mais attaquement boobu mu attaqué, lancé ko, ñu Modou Lo génn tëgg ko remise, coup ba ko dal, coup ba ko dal moo jaxase làmbam. Modou Lo xam ne nag coup bi dal na, mu topp ko. Bi mu dalee ci kawam, Modou Lo def na sukk na ñaari bëti om, mais bi mu jógee, bi mu dalee ci kawam, Ama da doon tâtonner rek di jàpp ci ginnaaw. Bu fekkoon ne ngemba nga fa, kon mboot mi day réussir. Mais dafa làmb dajul dara, Modou Lo fël loxo ba ca kaw, bàyyi ko mu jiitu. Waaw, loolu lépp ñàkk a ànd ak ay mag la. Man daal li ma koy wax mooy na gën a yokk ay entraînement am, te gën a fonk entraînement yi ci xarxafu fa yi, parce que lu pax sori sori, pax gën koo xóot ca suuf, parce que lu reen sori sori rek, reena nga ca suufam. Loo def mbër ba jàpp ko, da ngay et puis làmb ji, ci biir làmb ji lañ dëppee làmb ji. Man bi may laata présenté, xanaa xamu ne Ama moom làmb ji ci biir, moom làmb ji ci biir ba mu des présentation. Waaw, ci biir làmb ji lañ dëppee làmb ji. Waaw, ci biir làmb ji lañu dëppee làmb ji. Nga xam ne liy daan mbër du ñëw làmb, bàyyi nañ ko mu def léppam. Waaw, am na confiance ne day daan. Mu dem ba présentation jot, ñu këpp, ñu dëpp làmb ji. Waaw, loolu itam na ci Ama bàyyi xel bu baax a baax. Man daal, en tant que son père, li ma koy digal mooy na xoolaat staffam. Waaw, staffam, parce que dafa am doomu aadama yoo xam ne ñëw ñu pour defaral la, day ñëw pour yàqal la. Parce que la naan diw sa noon la, diw bul ko jigéen, diw bul ko laal, kooku bëggu la. Waaw, nit dina bañ nit, nga jàpp ko di yéene ko lu baax, moom di def ak moom lu baax ba mu far bëgg la. Loolu lépp dafay am. Mais boo dikkee ne nit diw sa noon la, def ko noonu, mu def la noonu. Na seetaat staffam, xale la, continuer ay entraînement am. Li des ci kanamam moo ëpp li mu romb téeméer yoon. Rombagul dara. Waaw, rombagul dara. Na góorgóorlu te bu ko kenn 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 booleeg mbër mu nekk Pikine. Ku dikk ne ko diw nangam, mu ne la xaaral ma woo ko, nga wax loolu ci kanamam. Looloo tax Gaston Mbengue kenn du jëw ci kanamam. Boo dikkee ne ko Gaston diw nangam, mu ne ah bon, nga ne mu ne mu daal di yëkkati téléphone am, daal di woo kooku, daal na ko mais ñoo ko baay bi daf ma wax nangam ak nangam, te yaa ngi toog.
Léegi yow doo ko mën a weddi, parce que lii yaa ko wax. Mais ku mel noonu dootoo ko nettali. Gaston kenn du ko nettali, kenn du ko nettali. Mais jukko yu mel noonu nag dafa baax nit ki am ko. Bu ñuy déglu nit ñi, yàqkat yi dañoo ëpp defarkat yi. Am na ñoo xam ne bëgguñu jàmm, am ñoo xam ne yàq rek lañu man, am ñoo xam ne duñu defar dara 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 ci lu baax. Moo tax Ama daal na góorgóorlu xoolaat staffam am, parce que am na ci ñoo xam ne yàqal yàqal ko rek la ñuy def. Waaw, góorgóorlu entraîné daal, loolu daal laa am lu ma koy digal. Wax Jules Balde itam na ubbi bunt yi, woo magi mag ñi nga xam ne am na ci ñoom confiance, ñu jàppale xale bi, waaw.
Aïcha papa, am na solo. Balaa ñuy tàggoo rek tamit, ñu jëm ci bis bu mag mu war a am le 12 ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak Tapha Tine. Ginnaaw bi nga xamante ne moom Tapha Tine génn na barki démb def open press, gis nga ko état bi mu am. Eumeu Sène tamit lu ni mel la def démb ak point de presse bi mu doon amal. Papa, tey ñaari mbër yi rek soo ñu doon décortiquer ku ci nekk rek, lan mooy avantage am ci combat boobu lay di ko mën a may dara?
Dafay plus de juróomi grand combat lañu la mooy am dimanche, plus de cinq grands combats, parce que diggante Mathieu Préra ak Mbay Guy gi, Mathieu Préra kii, nu mu tudd, Mbay Guy gi ak Marley, Marley ak Mbay Guy gi grand combat la. Xam nga ne diggante Coly Faye numéro 2 ak Caatu Daouda Fall grand combat la. Diggante Jacob Balde ak Mathieu Préra, xam nga ne grand combat la. Diggante Albouri ak Kewel grand combat la. Moo tax juróomi grand combat yooyu rek jar na ñëw làmb ja. Waxatuma nag Tapha Tine ak Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan boobu nag dafa ay ci poids lourd. Waaw, Eumeu Sène dafa ay ci poids lourd. Heure bu tooñee poids lourd, boo tontoo mu jaar ci say flanc. Mais Bawol gépp nag dañu ànd jàppale nag Tapha Tine. Tapha Tine bu njëkk dafa nekkoon ci ruqam rek. Léegi nag Bawol Bawol yëpp jóg nañu def benn dank ànd ak moom. Gis nga ñaari combat yi mu fi bëre, bu ci nekk ci yoon la ko teg. Contre Boy Niang ci yoon la ko teg, contre Lac de Guiers ci yoon la ko teg, te bu dimanche làmb ji ci yoon la koy teg. Kon Eumeu Sène war na fay ak faj ronxoñi waa Pikine. Waaw, parce que waa Pikine a ngi jooy ba nëgëni. Jël bii ñu daan Ama Baldé, am na ñoo xam ne keroog bañ jógee làmb ja ba nëgëni génnuñu seen biir nag.